Dal leen ak jàmm. Bay sa waar ba mu sës ca ñag ba daal ndam la, waaye te di sàggan ba liiraam jiitu la ca ñag ba ba màtt fa nit, gàcce la lay jural, ndax naka fu màtt màtt ba yegg sa tur dina fa yegg, te boo moytuwul sa der du fa rafet. Derub Masata Samb ak Mamadou Ñanga tàmbali naa yàqu, ndax daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp ci seenub der lañ xëy di wax. L'Observateur ne ñoom ñaar ñooñe agressé woon Ami Njaay ñi bi kay ñoo ngi ci danger. Journal Futurs Médias bi ne la tax ñu wax ko moo di ne bu Ami Njaay ñi bi porté plainte, Masata Samb ak Mamadou Ñanga kaso lañ jëm ci lu dul am mbalaanum kiir laay, ndax flagrant délit la ñu def. Beneen bi ci des moo di Ami Njaay ñi bi dafa wan lor ëmb bu toll ci 9 semaine liñ ko wéq ci biir, moo tax bu yéenekaay bi nee na jamono ji moo nga tëdd ca hôpital principal. Source aane tout tànk ba mu ëmb kay moo ngi ci danger. L'As Quotidien moo tax bu jigéen ñi fare ci APR mer ba futu lañ def, ne ñoom faaw ñu porter plainte ndax lii dafa ñaaw. Journal L'Info ne guerre dëgg moo am ci jigéen ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ak jigéen ñi fare ci coalition Yewwi Askan Wi, ku nekk ti yaa ngay xaacu. Waa Benno Bokk Yaakaar ne seen naataango bi di Ami Njaay ñi bi dañ koo toroxal, fitnaal ko ci kanamu àdduna. Waa Yewwi Askan Wi ne góor ak jigéen ñi fare ci Benno Bokk Yaakaar dañoo ëppal, mel ni ñoo moom nit ñi, ba noppi yokku ci ne lii nekkul mbirum jigéen, waaye diggante ñaari député la. Birahim Seck ci Vox Populi ne ñaari député yi fare ci Yewwi Askan Wi waxuñu leen dëgg, te li ñu def ñaaw na ba fa ñaaw yam. Jigéen Yewwi ne rokki mi rokkaan la. Waa Benno Bokk Yaakaar ne bile yoon dina wuute. Les Échos ne mbir mi kay ci indignation nationale la mujjee, ñépp bokk ñaaw lu kurpañ ak weq wi ñu def Ami Njaay ñi bi. Le Soleil national ne lii moo merloo waa Benno Bokk Yaakaar, te nag kenn mënta yendu ci njombe fanaan ci kaasa kaasa mën a tekk xawsu ci anglais. Angleterre la Sénégal di footballal suba ci dimanche yi ci huitième de finale ci Coupe du monde bay xew ca Qatar. Le Quotidien ne match bi bataille lay doon. Enquête yéene kaay ne buñ ca amee ndam dugg ci taarix. Bés bi Le Jour ne am nañ ci yaakaar, waaye nag faw Aliou Cissé mi leen di tàggat tekk ñett ñoo xam ne ñooy nekk ci milieu terrain bi, te ay xeexkat dëgg la ñuy doon ngir mën a baare anglais yi. Si du Quotidien ne défi bu rëy mooy xaar gaynde Aliou Cissé yi ci seen digganteeg Angleterre. Enquête yéene kaay ne tëggum dëndëkum semmiñ lay doon, neex benn naqari benn. Journal Record ne fii la gaynde yi naree jaar bindaat seenu tur ci taarix. Tribune yéene kaay ne lu mën a nekk la. Li nekk bés ni démb moo di Serigne Bassirou Gueye mooy jiite OFNAC. L'Observateur ne démb la ko njiitu réew mi di président Macky Sall tabb ci décret. Journal Rue 15 angle corniche bi yokku ca ne Seynabou Ndiaye Jaxate la fa nar a wuutu. Enquête yéene kaay ne ki fi nekkoon procureur de la République kay teere ji na ca barab ba ñuy xeexe njublang ak leexoor. Leexoor am na ca liggéey extension entretien voirie non classée bu mairie bu Ndakaaru. Libération yéene kaay mi joxe xibaar bi ne ca atum 2021 la woon, Soham El Wardini moom lañ ca tudd. Yéene kaay bi ne cabinet Mamina Camara sàkku na ci ARMP mu ubbi ci enquête. Enquête bi Cour suprême doon def ca miir bu Dendoori daanu na. Libération yéene kaay ne Cheikh Amar moo am dëgg ci kaw préfet bu Kanel. Lii dëgg kay moo di roi des arènes di Modou Lo moo ngi bëgg lab ci géej gi. Sunu lamb yéene kaay ne Modou Lo keroog ba mu déggee daali nekk roi des arènes ba léegi ca la gëjee sëgg bëre. Yéene kaay bi ne moom Modou Lo diir bi mu toog benn roi des arènes mësu koo toog te bëre woo.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Foofe mbokk yi la ñu yem ak yéen ci xibaar yi suba si, ñu fàttali leen li ci gënoon a fës. Ni nu dal ci kaw Amy Ndiaye ñi bi ca pencum ndaw réew ma, kuréel yoo xam si ay jigéen ñoo ca bootu di ko naqar lu ñu baree bari itam artu ne dañ cay porter plainte. Ni ki démb lañ daal di xamle lu ni mel. Bindkat bi la di Boubacar Boris Diop ak ki fi nekkoon député di Cheikh Omar Sy bokk daal di bind naqarlu lu ni mel. Jigéen ñi fare ci Yewwi Askan Wi ñoom ne di jàpp ne lépp nag góor yi Benno Bokk Yaakaar ñoo def, ndax ñoo nag ñoo nekk ci ginnaaw seeni jigéen di leen defloo ak di leen yëkkati yoo kàddu yoo xam si amul war ma ca pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. 3 fan ci weeru décembre tey jii la nekk bëccëg bi àdduna wërngal këpp jagle la ñuy dunde ak laago. Taxaw seetlu bi ñu ci def moo di ne fii nii ci réewum Sénégal ñu bëree bëri ñoo xam si dañuy dunde ak laago dañ leen di beddi. Ferlo 2022 nekk nag ab manœuvre militaire boo xam si ñu ngi koy amal ci nord bu réew mi. Daanaka nag mbir moomee jeex na, opération yoo xam si def na benn ayu bés. Lu aju ci huitième de finale yi ni ki tey jii lay daal di tàmbali ak jongante yu am solo yoo xam si nar naa dox ci diggante Pays-Bas ak États-Unis. Loolee bu 15 heures jotee lay am. Argentine ak Australie, Argentine bu Lionel Messi, loolee nag 19 heures lay daal di doon suba.
France ak Pologne ñooy laale, Sénégal ak Angleterre. Lu ko jiitu nag, ni ki démb Cameroun génn na ci ndaje mi, waaye dafa daan Brésil. Brésil sax mooy équipe bi nga xam ne si Cameroun moo ko daan, nekk équipe bu Afrique di soog a gagné ci ab Coupe du monde. Ki nga xam si moo di Vincent Aboubakar dugal bi ba dafa mujjee daal di génn. Lu ko jiitu, Suisse moo neenu Serbie, daan ko 3 bal ci 2. Ghana itam dafa toog ndax lu ko jiitu Uruguay moo ko daan 2 bal ci 0. Nekk jongante yoo xam si kon foofee la yam ci premier tour bi. Deuxième tour bi di huitième de finale yi kon nara daal di tàmbali niki tey ji.
NSIA Assurance Gam.
Wade Dieye mooy seen porte-parole.
Sunu taxawaay tey nag lenn rek la, mooy violence faite aux femmes, parce que ñun c'est l'or, ñun c'est le pouvoir, ñun c'est la richesse. La violence faite aux femmes dafa war a jeex tey. Beneen chose bi mooy buñ demee ba assemblée war fa voter sunu ay loi, war fa wax non à la violence faite aux femmes, war fa wax lan jigéen ñi seen dund, war fa wax lan jigéen ñi métital yi leen di métital dafa war a doy, war fa wax lan la femme c'est la richesse, war fa wax lan jigéen ñi ñoom ñooy doole dëkk bi, jigéen ñi ñoom ñooy jur, jigéen ñi ñoom ñooy doole réew mi. Ah, defuñu ko di mbéj ay jigéen, di dóor ay jigéen. Loolu moo ñu fi indi. Rouge bi loolu lay indiqué, jaune bi or lay indiqué. Nous sommes des braves dames.
Collectif bi ëmb kuréelu jigéen yi fas yéene topp bile combat ba yoon def ci lu ci war, bu ñu sukkandikoowee ci Anta Wade Dieye.
Dès lundi, duñu yem ci wax kese de, lundi dinañ déposer suñu plainte ci procureur, incha Allahu rabbi, parce que combat bi du yem fii tey. Dañ ñoo war a respecter. Dóor yi dafa doy.
Kuréelu jigéen yu bari teew nañu ci bile point de presse, lu ci mel ni technicien de surface chez les dames, aar jigéen, ngir ñaawlu brutalité yi ñuy teg jigéen ñi ci société sénégalaise bi.
Pour résumer.
Nekkit mbir moo xam si ki fi nekkoon député di Cheikh Oumar Sy daal dina koy naqarlu, mu xewee ca pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale. Cheikh Oumar Sy nag daal di ci yokk ne muy militant yi di taalibe yi nga xam si daanaka dañoo bokk ci ñëw fare ci diine ji te nekk ci langue politique gi, faaw ñu daal di mën a amee xàjja ak seen ci mbir mu ni mel, ndax lii nag mbir la moo xam ne si daanaka kenn mënta xam lu mu doon. Ñu teewlu ko moom Cheikh Oumar Sy ci micro Kumba Sanjaan Fay.
Ñaawlu nañ ko bu baax parce que Sénégal quand même am nañu lu ñuy ormalee jigéen, am nañu lu ñuy respecté jigéen. Yëkkati sa loxo di dóor jigéen rafetul. Waxuma nag ba gaañ ko mu nekk jigéen bu ëmb, ñuy gis beneen góor di ko kàcc. Loolu moom vraiment ku ne loolu da nga cee ànd wala jox ko benn quelque une justification amul, parce que lu mu nekk sa adversaire, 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 te nga nekk góor, waroo dem ba ci moom di ko gaañ. Loolu moom amul lenn luñ ci mën a teg. Boole ci semaine bi nga xam ne ñuy nekk ci semaine contre la violence des femmes. La ca des mooy li nga xam ne tey boo xoolee sëñ Mansour Sy Djamil ak ñeneen ak Cheikh Al Maktoum, ñoom ñëpp nekkoon nañ ci politique, dégg na fi lu ne ci position. Boo defee choix nekk ci politique, nga nekk nga sol mbubu marabu, loolu tamit da nga ciy war a am benn réserve, am ci benn tamit attitude, parce que li ngay sol moo diis. Mais ñi tamit yëkkati kàddu di ko jëmale ci ñoom, dañu xam niñ koy ni ñuy seeni kàddu yi. Am na tamit du yem ci sëriñ bi, dafa am yi muy jur yeneen. Mais liñ ci mën a jàpp mooy adversité bi am ci dëkk bi léegi yematul sax ci politique yi, dañ ko yóbbu ba nga xam ne tey population bi ci boppam foo toll ku nekk muy xool nu muy gaañee sa morom, te loolu baaxul. Xam ne Assemblée nationale bañ koy yaakaar di leen fay yóbbu, dañ leen yóbbu pour ñu def benn rupture, ñu indi benn doxalin bu bees, mais pas bu asseoir benn violence. Depuis le début nag violence boobu mu ngi fa, muy verbal, muy physique, te amul lu muy indi lu rafet ci dëkk bi. Vraiment di ñaan député yi ñu delloo seen xel, di ñaan politiciens yi ñu delloo seen xel.
Keneen ku naqarlu door yooyee ñu def Amy Ndiaye Gniby ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale moo di bindkat bi la di Boubacar Boris Diop. Moom nag ci Twitter am la daal di jaare jël xalimam ñaawlu mbir mi ba fa ñaawlu yam ne li mu wax jarul woon ay dóor, rawatina nag ay naataangoom daal di ko koy def. Jigéen ñi fare ci coalition Yewwi Askan Wi ñoom itam tontu nañ, nee nañ lépp ak góor yu Benno Bokk Yaakaar, ndax ñoom ñooy nekk ci ginnaaw seeni jigéen di leen waxloo ak di leen defloo naka sudul noonu. Ñu ne itam mi leen mbir la moo xam si ñaari député ñoo ko séq. Abdourahmane Diallo.
Jigéenu opposition bi mer bu futtu lañu daal di def ci Amy Ndiaye Gniby. Oulimata Guiro bokk PUR di parti wu Serigne Moustapha Sy moo tàmbale mbir ya.
On se pose la question À chaque fois que le ministre de l'Intérieur vient à l'Assemblée, Amy Gniby day jëfur. C'est là où se pose la question. Dem leen ngeen xoolaat les archives de 2017 à 2022. À chaque fois que le ministre de l'Intérieur passe à l'Assemblée nationale, Amy Gniby du am sago. Il faut que mu wax ñu loolu pour lan la. Man, j'ai été député, lu ma wax xam naa ko.
Moom fekkewoon na bi coow li xewee ci Assemblée nationale. Ndeye Satale Diop mu ngi wax ni mbir mi demee, député Yewwi Askan Wi la.
Kii mi ngi yéeg di wax, daal di ne nit saaga na fi kilifa, nga jóg taxaw ne maa tey. Ñeneen ñi toll ci ginnaaw ne si c'est à refaire, on le refait. Donc ces gens-là ne respectent rien. Kooku aussi gis boppam, on l'a poussé. Bi muy dem di yéeg ci perchoir bi, il n'était pas monté pour xeex après.
Soxna yu bokk Yewwi Askan Wi di xamle ni jigéenu Benno Bokk Yaakaar yi, seen góoru député yi ñoo leen di buux ci yenn yi. Soxna Ba, député Yewwi Askan Wi.
Ñu ngi doon def ay travaux de commission. C'était pas médiatisé, mais li ñu fa dund en tant que des députés doon na loo xamante ne si lu métti la. Te mooy da ngay wax ñu lay saaga, ay saaga yi ndey laa wax ne kenn du tudd le président Macky Sall, di saaga Ousmane Sonko, di saaga Khalifa Ababacar Sall, saaga ay leaders yoo xamante ne si ñoo ngi nekk dans la coalition Yewwi Askan Wi. Góor yi ñooy ruube jigéen ñi, di leen bindal ay papier, di leen jox pour ñu.